Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Ñun dootuñu nangu kenn kenn muy nekk ci dëkk bi, rawatina nekk ci dëkk bi di profito ci teraangay dëkk bi. Doo fay dara, doo fay taxi, doo fay douane, doo fay dara, di dajale sab xaalis. Boo amee sab xaalis, di jël ay nit ñu woyof bopp, leen recruter, leen financer, ñii nga jëndal leen ay taxi, ñii nga jëndal leen oto ngir ñu génn ci yoon wi. Samp fi daara yoo xam ne ay xale la ñuy jël de 7 ans à 18 ans, dugal ci seen bopp mbañeel ak xeeb Serigne Touba. Serigne Touba kenn ñemewu ko woon a tudd di wax lenn. Léegi ay xale yu ndaw ñoo koy tudd, di tudd waajuram, di daggi saaga. Te loolu lu ko waral mooy dañ leen ci former dès le jeune âge, former leen ci ba xamuñu gëdd Serigne Touba. Mais mag lu mu bon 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 bon, ñooñu leen jiite di leen defloo, muy Ahmed Lo moomu ak Khalil Lo, ñoom lu ñuy bon bon ñemewuñu tudd Serigne Touba. Mais xale yi ñu formé, ñi ngi fi dagal Serigne Touba. Modou Diop ñi nga xam na il y a 5 ans de cela, ku ñuy wax Serigne Samb, boo déglu woon vidéo bi mu wax, wax ko ci Soxna Jaara, wax ko ci Serigne Touba. Mais murid bu ko dégg te def jàkkaarloo moom te defoo ci moom, da ngay wax dëgg ci yow. Donc ñun waxuñu, li ñu bëgg mooy na dakk. Waaw, amatul nag luñ ciy bañ, parce que bu fekkee guerre civile lañ bëgg, na guerre civile éclaté, on s'en contrebalance, ndax ñoom dañu nekk suñu kër, suñu kër lañ nekk. Touba du dëkk, kër la. Suñu soxlaa ñu génn fi, soxla wu ñu user de violence, ndigal la ñuy jógee ak baat. Bu ñu demee nag, bu ñu dee jaay doole nag, bu fekkee ñoom ñoo ñu ëpp doole, loolu danañ ko xam. Mais mënatuñu leen may kenn kenn mu nekk ci dëkk bi. Te daara yi fi nekk yëpp recensé nañ leen, wala yu ci bari recensé nañ leen, te danañ ak jàkka yi fi ne yi ñuy defee ay prédication di xas Serigne Touba, di dajji Pastef murit. Bu dee xam-xam, ñoo leen ko ëppale fuuf. Ahmed Lo yi ngeen di wax moo leen jiite, maag maam moo ñoo bokkoon daara di jàngee ci jumaa ji xam-xam. Téere yu bari maag ñoom ñoo ko bokk jàngale. Lu mu xam fii la ko xamee. Kenn génnewul fii dem réewu arab pour xam leneen lu dul xëy na lu xa ngay xam ak ay maxaarija wala spécialiste aussi dara, mais du diine. Diine kenn ëppalewu ko fi xam-xam. Mais li ñuy wane ñoom ak réewande la ak xamadi. État nag moo ci war a jóg, parce que c'est moom, c'est le gardien, président de la République, c'est le gardien de la constitution. Man bind naa ko lettre, ànd ak sëñ am sa mu recevoir nu, ñu wax ko lii mën na 7 ans de cela, benn kenn jógu ci. Waaw, barki Demba Ndiaye, ku ñu wax Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, wax ji mu fi waxoon Serigne Touba, diffamation, ma porté ko plainte, ñu porté ko plainte auprès du procureur de la République. Procureur bi lu mu ñu wax, ca kaw la ndigal jógee pour que ñu classé dossier bi. Ñu ne nag dañu sonn ci loolu, parce que ay loi ak yooyu yëpp, peuple bi su moo souverain, moom dëkk bi. Ay loi ak yooyu yëpp, ay nit ay toog, ñaari nit ay toog, ñetti nit toog, seet nu mu leen neexee ñu bind ko, wane ni population bi moo ko wote, te tel n'est pas le cas. Waaw, majorité nag, ñun ñooy majorité. Bu fekkee dañuy seet li bëgg nit, li neex nit, dañu war a seet li neex majorité. Bu fekkee démocratie la nekk, constitution moo garanti nit bu ne lu ko neex mu gëm, te loolu l'islam daf ko santaane, parce que l'islam boo seetee ñetti manhaj am na ci, ay ngër, ñeenti ngër am na ci, yooyu yëpp wuute. Loolu moo tax ñoom ñu nekk ci dëkk bi ñu leen di toléré ak di jéem a muñ. Mais nag dafa am mbir, dafa am fu muy yem. Waaw, dafa am fu muy yem. Bu ñu leen dee toléré, nekk ak jaan boo xam ne bu Yàlla sàkk sa néeg mi ngi lay wër lu mu la matte, nga di ko toléré, mais ñàkk fayda la, du diine du lenn. Lu nit wax fii, lu fi kilifa diine moo tax wax ci dëkk bi di ko fi naqal wala mu koy ñaawlu, lu gën a farata lii amul. Képp koy wax sa intérêt bopp ngay wax, te doo dégg kenn di fi wax ku dul sëriñ am sa nga fi dégg muy jóg di exposé wu, ñu koy dagali saaga ak di ko ñàkkal fayda ak lu ne ñu di ko wax, te pourtant li muy défendre ñëpp la koy défendre. Kilifa diine yëpp war a jóg. Kenn waxu fi ci xutba wala discours lu gën a farata mbirum salafiste ak wahabi yoon yi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi di xas sëriñ si. Am na seen ñaari site yoo xam ne Daarul Sunna ak Alxuraan ak Sunna, boo ci duggee des centaines de vidéos yoo xam ne ay xasida Sëriñ Tuubaa la ñu jël di ko croix, di saaga, lu bon la ñu di ko wax ci dëkk bi. Te loolu yaa la direction de police de cybercriminalité mi ngi fi, ñeneen a ngi fi. Loolu doyu leen ñu xam ñan la tëj si di wala ñu jàpp ñi nga xam ñooy administrateurs yi, même suñu nekkee à l'étranger, mais Interpol ngi fi. Donc daf leen ko jarul. Bu fekkee ne nag stabilité Sénégal ñoru leen, te ñun xam nañu xam ni bu fekkente ne ñoom dañu bëgg yàq li nga xam ne mooy ci lañ judd, yaru ci, gëm ko, mu jaral leen ñu feebar, ñun danañ jaral dee. Bañatuñu ci dara lañ ci bañul, wallahi azim, bañatuñu ci dara. Wax ji moom, ñi nekk ci dëkk bi moom dana dakk, te ñi nekk ci dëkk bi danañ recenser daara yi fi ne, xool njàngale ma ñuy jàngale. Bu fekkee dëppoo wut ak njàngale majaalis yi nga xam ne moom lañ daan jàngale ci jumaa ji, danañ tëj daara ya, parce que kenn du nekk ci dëkk bi, dëkkub Serigne Touba di kër, ne kenn du jànge xasida sama daara.
Kenn du fa tudd Serigne Touba, bu waxee nga ne Serigne Touba day bokkaale. Man sama doom ci daaray Xaadim Mbàkke la nekkoon, moom moo fi mooy c'est le précurseur, moom moo fi njëkk a indi wahhabisme. Sama doom ah fa la doon jàggee di muuroog lépp. Ah mais loolu baax la, amul problème. Mais bañ demee bay wax bay ba koy tere mu jàng xasida wala muy giñe Serigne Touba ci dëkkub Serigne Touba bi, loolu laa leen nag du hospitalité, ñàkk fayda la. Mouridisme léegi dafa mel ne dañoo ñàkk fayda. Ñu ngi woo talibé yëpp nag, leen xam ne combat bi du combat Fallou Fall, du combat Modou Diop Diop bi, du combat Serigne Amsa, combat toute la communauté mouride bi nga xam ni Serigne Touba ñor na ko la. Képp ku ko defete foofu murid nekk, juróomi murid nañ fa daje, la ci war moom ñu def ko ko. Ñun moom Touba li ci war incha Allahu taala dañ ko def na mu gën a waree.
Sa xel dal. Sëriñ Tuubaa moo fi nekk. Li ngay def Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, kon continuer.